Ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daaray Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak bànqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamia wa taalim, Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, di daara yi ñu ubbi ngir jàng ak jàngale ak yare, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tut tàng, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amate solo, te mooy wéyale li nu tàmbale woon ak yéen fan yi ci bayit yi nekk ci xasida gu tedd gi ngeen di dégg ci suuf, muy xuqal bu kaaw, te bayit wa di: tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te ñu andi woon Tuuba, barkeelu ci baat bi rek, baatub Tuuba. Démb itam ñu barkeelu ci baatub al abd ak al murid, waaye nag murid saadiq la Sëriñ Tuuba wax. Kon tey ñu barkeelu ci saadiq. Lu ci nekk barkeelu lay doon, ndax xikma bi moom day tënku rek, yeney tënki. Mbokk yi, bu ñuy wax murid baax na, waaye murid muridullahi lañ wax, waaye nag saadiq ba moo ci gën. Saadiq nag daraja la ju kawe joo xam ne nii bu yonent ak nubuwa bu jàllee rek, ak siddiq moo ci topp. Bu looloo waral sax bu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàllee, ki gënaat ci jullit ñi ab siddiq la, muy Seydina Abu Bakar as siddiq. Siddiq moo nekk bayna nubuwati wal xutbaaniya, maanaam diggante nubuwa ak xutbu, ci la darajay siddiq nekk. Moo tax bu ñu delloo ci Alquran, suñu Borom tabaaraka wa taala day wax ne ñii topp Yàlla ak yonent bi na mu ware, na leen ko Yàlla ak yonent bi digalee day, bu ëllëgee suñu Borom dana leen booleeg ñemi xéewalal ci yonent yi ak siddiqiina yi, way dëggal yi, ak shuhadaa yi ak saalixiina yi. Wa man yuti Allaha wa rasula fa ulaika maa allazina anama Allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa. Ay 69 Suratu Nisaa yi. Waaye ak siddiq, mbokk yi, lu jafe la, waaye daraja ju kawe la joo xam ne nii bu fa jaam bi xasee àgg, dara sonalatu ko ci àdduna. Ak siddiq nag ci ab xol lay nekk ak làmmiñ ak i jëf. Mu demee ci téereb al imaamul Xasaali mu Ihyaa Ulumuddin, da koy leeral. Nee na nit ki mën naa nekk ab jullit te du nekk ab murit, mën naa nekk ab murit it te du nekk ab saadiq. Kon saadiq bee tax ñuy wax. Kon kooku xolam dafa war a set wicc, mucc ci mboolem gàkki xol yi, ay soxor ak keñaan ak rëy ak ay mer ak fayoog ay bëgg àdduna ak bëgg daraja ak yooyu yépp. Saadiq bi xolam da ci set wicc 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 wicc.
Waaye aw làmmiñam it day leer nañ ñi te rafet. Wax ju mu wax ñépp dañ koy mën a dégg, ndax na muy neexee ak na muy woyofe ak na muy dëggoo, maanaam wax ji na muy neex a déggee. Waaye ay jëfam it day rëy lool te rafet lool. Kon kooku mooy saadiq, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Waaye mbokk yi, ab saadiq moom day doge, waaye kenn du ko dog. Moo tax Sëñ Mbay Jaxate day wax ne murid bu dëggal dafay dog lëf ne lëf du ko dog, day cor lëfit daldi waaxuy woy ne lëf du ko cor. Wax nañ ne Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani ba muy jàngi ay agresseur dañ ko dogaale, muy benn gang. Bi ñu ko dogaalee daal koy teg ay gànnaay, ne ko ñaata nga yor ci xaalis? Mu ne leen 6 dërëmi diinaar. Ñu ne ko te moom rek nga yor? Mu ne leen waaw. Bañ ko xoolee visité ko ba sonn, gis ne 6 dërëmi dinaar képp la yor, muy lam wax. Ñu ne ko andi, mu daal leen ko jox. Am ku ko ne waa yow mënoo woon a wax ne 3 dërëm nga yor, bu ko defee ñu jël ko, li ci des nga denc ko. Mu ne leen kon ma wax lu dëgg di. Ñu daal di ko yóbbu ci seefu gang bi, daal di koy nettali nu mu demee. Mu ne ko mënoo woon a wax ne 3 dërëm nga yor mbaa ñaar, ndax nga des dara. Mu ne leen kon ma wax lu dëgg te ragal ngeen lor ma wala ngeen jël sama alal, jërulu ma may wax lu dul dëgg sama diggante ak sama borom. Yàlla daal defal tawfiix seefu gang ba, mu daal di tuub, daal di digal gaa yépp ñu daal di tuub, jébbalu ci moom di ay taalibeem, mu ànd ak ñoom jàngi. Kon loolu mooy li Sëñ Bay Jaxate wax. Kon moom dog na leen, waaye ñoom doguñu ko. Cheikh Mouhamadou Mountakha hafisahullahu wa raa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, day wax ne am murid day buñ ko daboon dóor ko, mu geesu rek di xool ki ko dóor kum doon rek, doonagut ab saadix. Kon moom mi ko wax ab saadix la, moo tax mos na ko ba xam loolu mooy lan. Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa murid saadiq la, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon mbokk yi, kooku mooy murid saadix. Ci jamonoy sëriñ bi am na koo xam ne nii sëriñ bi da koo yónnee woon ay dogikat, dogaale ko, nangu lam yoroon ba xaw koo gaañ. Boobu sëriñ baa nga gànnaar ci Mauritanie. Bi mu ñëwee nettali ko sëriñ bi ne ko xanaa yoroo woon loo aaree sa bopp? Mu ne ko yoroon naa ko de Mbàkke, waaye damaa merutoon ndax yarin wi ñu yar, loolu moo tax. Kon loolu mooy murid saadix. Murid saadix du mer, du fayyu. Moo tax jamono booba bi yoon wi doo ko juddu de, murid yi sonnoon nañ loon, daanañ leen dóor, waaye bu ñëwee sëñ bi da leen di wax na leen saxaaba yi de liñ daj ci diine du ngeen ko ci daj, te ñoom ñooy seen baay. Kon nag lu leen teg ak lu métti métti na ngeen ko muñ. Waaw, kon kooku mooy ab saadix ci wàllu xol. Bu ëllëgee ñu ñëw ci ab saadix, aw làmmiñam ni muy rafetee ak i jëfam. Ñoo ngi sant mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, ci lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Di fàttali ne carte membre yi ku ci yoroon bu yàgg dañoo toll ci di ko yeesal. Ku ci yoroon nga feeñu Maam Baaba Ndonga mu yeesalal sa carte. Ku amagutoon carte membre it ñoo ngi lay ñaan nga am ko, ndax lépp ci liggéey bi la jëm te dañ ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Alxuraan. Di sant bonne volonté yi ak mbokk yi nga xam ne nii weer yu dee yi ñoo ngi ciy joxe seeni 200 ak seen 400. Woyofu de, yéen a tax de li naroon a diis wax dëgg mi ngi woyof ci nun, di woyof it ci wayjur yi, ba ñëpp mën a andi seeni doom ñu jàng si, mën a nekk ci jàmm, tala jàng, jàngalekat yi tala jàngale, saytukat yi tamit tala saytu. Kon nag na leen wóor ne li ngeen di def day pay gi moom da ngeen ko gis àdduna ak àllaaxira. Kon Yàlla ñu boole ci murid saadix yi ñun ñëpp. Ku déglu xikma bi it nga jottali ko koo jàpp ne am murid saadix la ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 202 33 75 wala nga woote ci numéro xikma bi 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon buy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii macc, ñii notori, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In.
Uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.